Dossier bi nga xamante ne moom la amoon ak le juge Téliko. Dañ ko condamné à 3 mois ferme lañ ko condamné. Kon moom dafa war a tëdd kaso 3 mois, 3 weer. Xam nga lu tax nag may lancer benn alerte? Parce que dafa am genre Madiambal Diagne, dañu fort en manipulation. Waaw, tout le temps lépp lu ñuy wax, ñaati yoon la Madiambal Diagne wax wax joo xamante ne dara du ci dëkk. Tout le temps dafa nekk dans la manipulation, muy Madiambal Diagne, muy Cheikh Yérim Seck ak ñeneen ñoo xamante ne tey jii jàpp naa ne seen mission mooy fexe nu ñu gàkkalee régime bi ak nekk sur la manipulation. Léegi nag sénégalais bu ñu gisee ëllëg ñu ne Madiambal Diagne téye nañ ko, ak moom yoru làmmiñam ci poos, foog mu génn wax, jéem a nekk dans la manipulation. Dafa am problème bu ko maanaam juge Téliko dafa ne da koo duural. Duural mooy diffamation. Waaw, lim ko diffamé nag, loolu la yoon tey jii atte joxe verdigam ne Madiambal Diagne daanu ko daan 3 weer yoo xamante ne ak amende bu mu war a fay. Pour bu ëllëgee loolu bu amee, ñu xam ne yoon moo ko daan, mais du mbiru politique, du mbiru leneen. Waaw, te je pense que am na yeneen dossiers yu koy xaar moom.
Jërëjëf, jërëjëf.
Lépp yaa ngi may dégg. Moom Madiambal am na yeneen dossiers yu koy xaar encore une fois. Parce que aussi dafa bëri na yu bëri yoo xam ne ci wàllum suuf ak yeneen ak yeneen, ñu ngi ko ci tudd.
Jërëjëf, jërëjëf Mass Mboup. Donc grand Abdoulaye, on termine donc avec cette information concernant Madiambal Diagne.
A fait son travail.
Ok.
Kii mooy grand nay neex.
Thioune, vous êtes juriste. Justice def na liggéeyam ci délit de diffamation boo xam ne mujj nañ daan Madiambal Diagne à l'encontre du juge Téliko. Donc sa njàngat gaaw.
Bon, Lu ma ci wax amul lu ma ci wax lu bëri, parce que yàgg na traîner dossier bi.
ñu jeexalee foofu.
Ah oui,
Alors Jugé nañ ko en appel, cour d'appel confirmé daan bi.
Yàgg na trop, hein.
Alors su ci àndul, mun na pourvoir en cassation. Reste à voir est-ce que da koy def wala du ko def.
Ok, donc il y a cette possibilité.
Jeexagul, la condamnation n'est pas encore définitive. Si bu décider da koy bu décider dem à la Cour suprême pour ñu casser ko, alors mun na desaat beneen suspense. Mais su décider ne wanoo garaawul, mooy que ni elle est tout de suite définitive, la condamnation.
C'est important. Alors donc soxna Lalla, mu mel ni émission bi àgg nañ ci cappaandaw gi. Donc ma bàyyi la ak sa dernière, peut-être bu dee am nga laaj boo bëgg terminer rek ak ki nga xamante ne mooy sunu gan gi.
Bon, je pense que question yëpp abordé nañ ko, ah. Donc di ko remercier rek xanaa. Di
Madiambal bi, am nga loo ci bëgg a wax? Lu nu dab la.
Rupture am na. Rupture am na.
Ok.
Rupture am na.
Ok, laal la kon ñu bàyyi la nga yegg.
Non, nga baal ma foofu rek.
Merci.
Am na lu mu bëgg a yokk rek, ngeen baal ma rek. Dama ko fàtte wax ci licenciement yi ñuy wax. Dama gis ay manipulateurs ñu taxaw di wax ne dafa am ñu licencier parce que Dañu bokkul Pastef wala dañu bokk APR.
dañoo bokk.
C'est pas vrai, c'est archi faux. Gis nga li xew port, au niveau du port de Dakar, ñëpp xam nañ ko. C'était des postes yoo xamante ne fictifs. Dañ daan am ñu daan fayeeku, toog seen kër di fayeeku.
C'est important.
Te ñoom ñu ci bëri, mais ci APR la ñu bokkoon, ñenn ñi seen soxna, ñenn ñeneen lañu. Ñu toogoon seen kër di fayeeku l'argent des Sénégalais te mosuñoo dem liggéey. Mu am ci entreprise yu bëri. Et puis dañuy encourager gars yi, bu fekkee dafa am ñoo xamante ne dañ leen signer CDI wala CDD, mais te ñoom ñu ngi fayeeku te mosuñu nekk ci entreprise yooyu, mais ñooñu seen bopp dañ leen waroon ay daan lu ñu leen teg. Léegi kantaan nag am ñoo xamante ne bon, je crois que ñooñu dañu nekk di manipuler, dañu nekk di politiser l'affaire.
C'est important.
Te bu ñuy wax, war nañu xam li ñuy wax. C'est des manipulateurs te waxuñu dëgg. Buñ nee dafa am ñoo xamante ne dañ leen a licencier parce que dañoo bokk APR te waa Pastef ko def, c'est pas vrai.
Merci beaucoup.
Voilà, loolu moom lu ma bëggoon leeral la. Ñi ñu bëri dañoo amul lu nekkoon ci entreprise daan fayeeku l'argent des Sénégalais te mosuñoo xëy. Voilà.
Merci beaucoup Mass Mboup. Donc soxna Lalla, ma bàyyi la nga daaneel.
Merci beaucoup Ya Moussa. Comme ni ma ko waxee léegi, di jaajëfal ñi nga xamante ni ñu ngi woon ci plateau bi ñu depuis bi ñu ko commencé ba tey. Donc mention spéciale à notre invité. Xam naa ni xatoon na trop, mais n'empêche def na le tout ba mun a ñëw participer ci émission bi. Ma koy jaajëfal bu baax a baax, di ko wax ne Sénégal 7 kontaan na bu baax a baax ci dalal bi. Espérons que ni peut-être file kii ay weer incha.
Allah, peut-être dinañ fi dajewaat pour waxtaanee leneen loo xamante ni nii am na évolution ci diggante bi.
Alors jërëjëf soxna Lalla Wele, Lalla Rasoul. Donc gars yi ñu nekk ci tur woowu, di ko jaajëfal ci leeral yi am solo, rawatina ci question yi nga xamante ni gunge waale ñu ko ci jotaay waxtaan wi. Waaye di jaajëfal ki nga xamante ni moom mooy Mass Mboup pour intervention yu am solo yi mu def, rawatina le juriste Demba Thioune. Waaye kële kenn du ko fàtte, l'incontournable Abdoulaye Mbow. Mais le grand merci quand même revient à notre invité nga xamante ni moom mooy premier vice-président de l'Assemblée nationale, docteur Ismaïla Diallo, di doomu Guinguinéo, nekk fa cadre de responsable politique bu Pastef. Vraiment docteur, ñu ngi lay jaajëfal. C'est pas évident, rawatina weeru koor, mais nga nangul nu, nga wii suñu avec humilité. Donc loolu dañ koy seede sunu internaute. Alors lan la defe naa notre cher public bi nga xamante nii nar nañ ñu bàyyi xel tout au long de ce mois bi nii, maanaam du Ramadan, nanu xaar yeneen surprise, rawatina ëllëg incha Allahu rabbi danañ ñëwaat beneen gan gu mag, ñëwaat yeneen yi mbir yi nga xamante ne ay surprise la nar a doon fii ci jotaay waxtaanu bi nga xamante ne moom mooy Salaam bi mu leen di dégtal. Alors régie, bu fekkee mën naa am numéro bi nga xamante ni ñi bëgg a jàpp wala bëgg a gunge li nga xamante ni moom mooy Salaam tout au long de ce mois bi nii du Ramadan, donc war nañ ko mën a woote ngir participer ci bile émission. Laal la waxoon nga ko sànq, c'est interactif nag. Yéen tamit bàyyi leen nu xel seeni ay questions wala ay suggestions ngir ñu gën a mën a defar, ngir ñu gën a mën a jaajëfal. Donc nous vous donnons rendez-vous demain incha Allahu rabbi avec beneen invité gu mag ngir ñu dikkaat en détail ci tolluwaay réew mi. Voilà, donc dafa am loo ci bëgg dolli.
Partenaires yi nga xamante ni ñoo ñu habillé.
C'est important ay ci.
Donc comme man, je pense que dinañ am occasion dugal ko ci bannière bi, bu ko defee ñu mën a am contact yeeg yëpp. Xam naa ni temps bi du fi xaj.
Dëgg la.
Mais aussi ñu bàyyi suñu invité bi moom aussi mu joxe mot de la fin balaa ngay yëkkati jotaay bi.
Naroon naa ci.
Mention spéciale à la régie aussi.
C'est important, c'est important. Donc alors donc defe naa kilifa gi tàggoon na ba noppi laal la, moo tax ma bëggoon terminer une bonne fois. Alors donc fii laal la daanele, c'est important. Donc bàyyi lañ ñu xel. Alors la régie, donc duñ leen fàtte benn yoon, Babacar, ki nga xamante ne mooy Ismaël ci coordination bi, rawatina Yankuba Badji. Waaye soxna tuuti tamit duñ ko fàtte benn yoon ci taxawaayam, et l'ensemble de l'équipe bi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk ci ginnaaw dans l'ombre, Birama Thior ak équipe am fële ca rédaction bi. Waaye duñu fàtte ki nga xamante ne mooy Djily Mbaye, rawatina Malick Dabo, di ko waxaat encore une fois félicitations ci gan gi. Waaye nag di leen wax ni mbokk yi, bàyyi leen nu xel incha Allahu rabbi ci yeneen jotaay, rawatina ëllëg yeneen invité yi nga xamante ni vraiment ñu am solo lañ nar a doon ngir waxtaanee tolluwaay réew mi. D'ici là donc portez-vous bien. Donc jaa ngeen jëf mbokk yi, wasalaam.
يا نبي سلام عليك.